Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Man nag, tubarkàlla, sama première ñëw bi ma fi ñëw, maa ngi àndandoo Oumou Sow, muy nit ku baax, di doomu ndeyu Ngoy, di xaritam. Ñu leen di ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Na ma demee, waaw. Kontaan ci yéen. Ah, na yeggaleeg sa bopp, yal na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Waaw.
Gëj nañ laa gis, foo ne?
Waaw, dama nekkoon Amérique. Waaw, xaw naa fay. Dama ànd ak sama doom ji Mariasine. Dem. Maa ñëw delluwaat, am sama bagage su bopp yi ma, waaye ba pare ñibbisi naa, namm naa leen yéen ñëpp.
Nga wax ko sa doom Mariasine, temps yi coow li bari ci moom trop.
Waaye loolu na liggéey rek, na liggéey rek. Liggéey ak wax àndul. Soo bis moo demee noonu. Wax ji mënta ñàkk. Mais nañu fexe rek ba ngay góorgóorlu. Waaw, noonu la demee.
Bu ngeen di ànd ak moom, ni ngeen mel ak moom ak ni ngeen di dundee ak moom, bu ngeen di dégg wax yooyu, nu mu leen di def?
Ah, léegi ba ñu tontu rek, parce que foofu la réew mi toll. Tollootuñu foo xam ne da ngay nekk artiste, ñi ngi di wax ci yow, ngay jël micro di jàkkaarloog ñoom. Seetal li ñu bëgg te muy lu jaar yoon, lu jub, loo xam ne neex na Yàlla, nga dem ca. Boo defut loolu, toogal nga seetaan, mais bul tontu kenn. Fan si moom léeg-léeg dañuy déconné, mais baal nañu ñëpp daal. Et na góorgóorlu, ndax borom xolu jamaa la moom. Waaw, moom jàmm rek lay am. Teral na ndeyam, teral na famille, kon lépp lu mu def dessert la quoi. Waaw, loolu rek.
Fi mu toll ci carrière am, buy dégg wax yooyu, loo koy conseillé?
Mu góorgóorlu te liggéey te moytu, ñu bañ ko caa fekk. Buñ la séddee ci gaalu xaj, fexeel ba du ca lekk, parce que ñun ñoo tëddee noonu, ñoo bëgg média, ñoo génn ba ñëpp gis ñu. Foog coow li bari, li ma ko waxoon. Nee naa ko foog coow li bari. Waaw, na muñ rek.
Yow sax bin la gën nga gis ci seenam, nee na am na lu xew.
Non, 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 dara xew. Man moom daf ma yóbbu Amérique, liggéey ak man pare, man ma delluwaat Amérique ci sama contrat bopp, mais dara mës ta xew. Te la 5 incha Allah. Di ngeen ma gis ci scène bi.
Di nga ko dem.
Waaw.
Jëm sama jigéen.
Gars yi que ñi ñu xaar très bientôt incha Allah Tasal ma takk la c'est avec Yes Dakar ak yeneen production yoo xam ne déjà muy en cours ci yeneen maison de production yu dul Evenprod.
Ah, ni nga taaroo nii, macha Allah, que cœur à prendre la. Kan moo fi nekk? Ah, ñu ngi fëgg wala nu mu demee noonu?
Tey nga bàyyi question boobu.
Non, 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 internet yi.
Ah, mbokk internet yi ak cœur à prendre.
Kuy fëgg? Kenn fëggagul.
Nii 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 nii, si si, am na ñuy fëgg nag, ñuy laa wax ñuy fëgg, mais ba léegi dugaguñu, bul ma dugal.
Nañu dugg nag, nañu dugg.
Wax leen dinañ ñëw bientôt incha Allah. Et merci beaucoup aussi ci interview bi.
Waaw, mi ngi noonu. Waa kër Aïda Diong, waaw, mi ngi noonu.
Léegi rek waa jox.
Waa, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di ñaanal Ajaratu Ngoye ak borom këram Askiya Touré, Yàlla bàyyi leen fi, lafal leen cat. Ñun nag, ñun la waa Resane bu HLM 5, doomu Aïda Ndiongue yi ñoo ne nii. Waa ñëw rek bëgg a ànd ak suñu yaay rek, ñu ñëw ci bésu Ngoy Fall bi. Xam ne bésu Ngoy daf ñu ñor. Ni mu ñoree yaayam Aïda Ndiongue, noonu la ñu ñoree. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla ko cat féex. Ku baax, ku baax, ku oyof, ku social. Mais noonu rek la mën a mel, ndax Fall la sant, ndax foo fekk faaleen day baax. Faal gi mu sant moo tax mu baax, ndax faaleen yëpp baax, macha Allah. Sotti ceeg def ci la, macha Allah, lëf cat baax. Parce que góor gu mel ni Askiya nag, ah, amatul ci monde bi de, amatul de. Nga na téye bu baax a baax, xam ne njëkkëru njëkkante la. Waaw, na jàpp jëkkëram bu baax, xam ne jëkkëru njëkkante la, macha Allah. Moom it ñu koy ñaanal, moom it mu baax lool, moom tamit oyof, bëgg suñu yaay Aïda Ndiongue, ñu nit ñu bëgg ko, macha Allah. Sant Yàlla rek, sant.
Waaw, xanaa di ñaan rek ci gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy def ci bésu yonent bi, ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko defar seen sëriñ muy Sëriñ Saliou, nga xam ne man mooy sama sëriñ, di sama yaakaar, di sama lépp, macha Allah. Luñ leen di ñaanal mooy Yàlla la fa leen cet, parce que couple bu mel nii Royukaay lañ te ñu ngi leen di ñaanal lu ñu mën ren yàlla nañ ko mën lu bëree bëree bëri bëri.
Yow yaay ñëpp, barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Yaay ju baax, bëri doom. Yaay booy sa déplacement tey, yaakaar naa nga ziare jot Seydina Mouhamed boobu ba léegi sa génn bëriwul. Yaakaar naa tey nga jaay sa lal, bàyyi sa lépp, sol blanc, def blanc la paix. Tey ñu gis li ngay def ci réew mi ak bitim réew. Tey nga déplacé wu ñëw fekk ci nga xam ne mooy Ngoye Fall mu Serigne Saliou. Tey ba yëg nga am ci moom ba tax nga ñëw tey?
Serigne Saliou rek, Serigne Saliou rek. Asiya mu Serigne Saliou, Ngoy mu Serigne Saliou, Soxna Ayda moom Serigne Saliou, Serigne Saliou rek.
Lépp Serigne Saliou rek.
Lépp Serigne Saliou.
Lépp Serigne Saliou, macha Allah.
Lépp.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.